Midi 31 mooy doog a jot. Maa ngi ndokkeel bu baax suma jigéen Adja Vaisselle, Adja bu Serigne Fallou, sama mbokk taalibe la. Tey daf ma bernde man rek. Xam nga léegi man rek maay toog, toogatuma ak xale yeewu leen yi, ah xale yu baax yooyu nga xamante ni samay xarit lañu. Waaw, ñoom ñoo yéey ni c'est une bande d'amis buy xëy rek di raconter seen vie. C'est vrai, parce qu'on s'aime. Bijou Ndiaye, Mado, Coro, bu ñu gisantewul ci télé bi it, chaque jour maak ñoom ci sama kër ga, heureusement. Donc comme damaa wéet tey, ñoom nekkuñ fi, Adja nag daf ma lalal table, defal ma bernde tey ci 14 février bi. Maa ngi koy gërëm bu baax. Xam ngeen ni émission yu bëri bu ngeen ko dee seetaan ci télé bi, moo xam Kakatar, moo xam seetu bi, moo xam Weekend Star, Adja ngi ñuy gunge te xaarul dara ci Télévision Futurs Médias. Loolu nag ab cofeel la, waaye ab taalibe la. Seede yàlla, fàllu fàllu noonu rek lay mel. Ñun dañuy def sans rien attendre en retour, moom nag day def te xaarul dara. Adja Vaisselle, ñu ngi lay gërëm bu baax. Balaa may tàggatoo ak yéen, dinaa leen jox numéro de téléphone am. Bu ko defee, bu ngeen soxlaatee vaisselle ak bu mu mënti doon, moo xam paaka, moo xam kuddu, moo xam kaas, moo xam kopp, bu ngeen ko woowee, bu kopp ba dee or di jar 1 million, barki borom Touba mën na koo jaayee 1000 francs wala sax mu may la ko. Ab taalibe Serigne Fallou 100%. Donc Adja mu Serigne Fallou, Adja Vaisselle, ñu ngi lay gërëm. Merci ci cofeel bi nga xamee ni am nga ko ci Télévision Futurs Médias, muy man, muy Awa Gaye, muy Abba No Stress. Yaa ngi daanaka ci lépp loo xamante ni ñun soxla nañu ko. Donc yàlla na la suñu borom fay ci barke Serigne Fallou. Ñu ngi ndokkeel itam bu baax soxna Bali Muntaxa, suñu yaay, ñaanam day ñëw fu mu toll. Ñu ngi koy ndokkeel ak képp koo xamee ni yaa ngi ñuy seetaan foofee ca Poroxaan, nga xam ni barki démb lañ doon amal màggal gi, ñoom ñëpp ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Midi 33, ñu fàttaliwaat leen ni tey ñu ngi ànd ak Wave. Xam nga lépp lu jëm ci wàllu yónnee wala jot xaalis, mën ngeen télécharger soit application Wave bi. Wave nag ci Saint-Valentin bi dafa ñëw pour gunge encore sénégalais yi. Wave, mën ngeen fay, jënd wala def seen achat qui devient simple, sans stress. Même quand tu pars au resto, comme ni ko Wally di waxee, tu as la possibilité nga fay ak Wave. Donc promo Saint-Valentin bi dafa di lu exceptionnel tey, mën ngeen cee profité bu baax. Wave nag mu ngi disponible dans tout Dakar, mu ngi Auchan, mu ngi hypermarché exclusif, mu ngi Supeco, mu ngi Sen Teranga, mu ngi Low Price, Kulim Dioum, Jolof Chicken, KFC, Brioche Dorée, Wonder Food, Mama Mia, Decathlon, et cetera, et cetera. Plus de 1000 partenaires yoo xamante ni dañuy afficher sticker bi ñu tuddee « payer avec Wave ». Fu ngeen ko séenati, moo xam ci resto wala ci grande surface, xam leen ni am ngeen possibilité payer avec votre téléphone portable. Et puis c'est deux options qui sont disponibles: scanner et payer. C'est très simple. Donc marchand bi dafay scanner code QR bi wala QR code bi dans votre application ou ci seen carte Wave. Ba noppi tam ngeen scanner vous-même seen code marchand au niveau de la caisse, ngeen dugal montant bi et puis valider. C'est très simple. Donc imaginez tey nga couplé, jël xaalis bi def ci sa calpe Wave, boo demee dîner wala def li nga war a def yëpp, yaa ngi ki nga bëgganteel ci Saint-Valentin bi. Après nga mën a fay sans stress te kenn du la xamal dara. C'est-à-dire nit ñi dañoo xeewil léegi génne xaalis di fay cash. Voilà, souvent carte bancaire la ñuy fayee, mais Wave dafa pratique à un point boo xamante ni on vous conseille ngeen di ko fayee, parce que mën na leen a dimbali ak fu ngeen mënti nekk. Midi 35 mooy doog a jot. Defe naa vieux, laataa ñuy déglu Ngone Ndiaye Géwél, moom woy na Saint-Valentin, am na woy wu ambiancé boo xamante ni il faut que ñu tegal leen ko. Mais d'abord, j'aimerais qu'on retrouve Fatou Kiné Deme, bu dee elle est en place, pour mu jox ñu li mu fas yéene développé bu ca kanamee tuuti. Yaay Cheikh Tidiane, jigéenu Zal Dem, neex a fekk France. Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu, bég nañu ci gis la. Rouge noir a ngi place am normal. Tey c'est la Saint-Valentin, affaire de bëggante. Ci kanam tuuti yow la ñuy àndal ci journal wolof bi. Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Pape Cheikh. Ni nga ko waxee rek, kon xibaaru digg bëccëg bi ci kanam tuuti daanu ko yaatal, waaye jàpp leen da ca gën a fës bokk rek ci soldat yu Sénégal yooyu nag Salif Sadio ak i nitam fëkkoon nag, ñi ngi leen di xaar, war nañu leen bàyyi. Mooy xibaar bi ñu jot, ndax 24 ci weeru janvier bi weesu nag, ci fàttali, ci la ñu leen fëkkoon ñoom soldat sosé. Fekkoon na sax nag ki nga xamante ne rek moom mooy xalif bu Kukuto di.
Sàkku nag ci ñu bàyyi ko. Mi ngi ko xamle nag ci ziara bi ñu fay amal at mu ne. Di ngeen dégg ay kàddoom ci reportage bi ñu ci Omar Ndiaye defal. Ñaareelu ponk bi nag ñeel juróom-ñeenteelu plan d'action bu syndicat jàngalekat yi. Tey nag def nañu rek nañu daan defati, génnati classe ya. La nu bëgg rek xam nañu ko, mooy nguurug Sénégal taxaw ci seen i jafe-jafe. Accord yi nag ñu ne du yees, ba ñu ko xaatimee yàgg na, xanaa kay jëfe gi moo des. Boobu ba tey, Pape Cheikh, lii moo gën a fës ci li ñu fas yéene jukki ak yeneen yuñ ciy toftal ci kanam tuuti.
Mu ngoog, ci kanam tuuti lay doon boori benn waxtu. En attendant, 13h37 mooy doog a jot. À tout à l'heure, ñu bàyyi la nga naan café, dellusiwaat ci plateau bi pour journalu wolof bi. Ñu fas yéene leen gunge ba ca kanam. Ngoné Ndiaye géwél a ngi ci yoon bi, moom itam dina yegg si tuuti, joxe ay astuces pour jigéen ñi surtout. Xam nga jigéen ñi nag, Saint-Valentin dañuy bëgg di defar ba mu baax, génn neex na, dem baali, dem resto en couple wala tête à tête. Waaye nag après boo ñibbisee, daa am yu baax yoo xamante ni war nga ko defal ki lay denc. Astuce yooyu nag dinañ ci joxe quelques secrets de femme ak Ngoné Ndiaye géwél qui va nous rejoindre dans quelques minutes ci Midi Plus bi. Ñu fas yéene ànd ak moom waxtaan, joxe ay conseils, joxe ay détails ci biir néeg yi. Ce sera pour tout à l'heure, puisque moom mooy nekk invité Midi Plus bi. En attendant, ñu am lu ñu leen tegal rek, ngeen barkeelu ci ak Ngoné Ndiaye géwél. Mooyoon na Saint-Valentin, écoutez.
Ngoné Ndiaye géwél doxaan la ñi ko bis du la wodd noon naa la du ma sàllal ñi ko dafay mel ni jege te ku ma bokkal ëttub lëmbal di nga départ bàyyi ma fa, ndax yaxub lëmbal dama koy toj ba mu ne rumbux. Ey jéeg bu ne léegi ma paccal la ko yaa sa famille.
Lëmbal di nga départ bàyyi ma fa, ndax yaxub lëmbal dama koy toj ba mu ne rumbu. Ey jéego.
Happy birthday to you, Pape Cheikh.
Maïté, tu as
Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo neex.
Merci.
Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex. Diallo Diéry. Happy birthday si moo neex.
Happy birthday to you.
Ca kaw.
Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh.
Nga ne.
Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh.
Diallo Diéry.
Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh. Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh. Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh. Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh. Bis bi nga juddu woon
Waaye yow ñëwal, ñëwal toog.
Bis bi nga juddu woon delloo si na Bis bi nga juddu woon delloo si na Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh.
Kaay toog. Wooy kaay toog. Diallo Diéry toog.
Bis bi nga juddu woon delloo si na Baye Cheikh.
Kaay toog. Ndeysaan, sa dëgg dëgg dëgg, tey am nañu mbégte. Am nañu cofeel gu rëy ci bés bi nga xam ne mooy bésu mbëggeel. Nga judd ci, yaakaar naa ne sa dëgg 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 du hasard. Pape Cheikh.
Waaw.
Réew mi bëgg nañ la.
Dëgg la.
Dugal leen seen xol. Nga dugal leen ñoom sa biir xol. Muy ñaari ànd yoo xam ne sa dëgg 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 bés bu rafet la, muy altine. Yal na la Yàlla defal jàmm de.
Amin, amin.
May la fan bu gudd de.
Amin, amin.
Ak wér. Ñëpp nga am ak jàmm. Diallo Diéry, Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin Kouthia, amin.
Yal na la Yàlla suturaal.
Amin.
Ni ko Cheikh Omar Fouti Tall wax, yow àlla suran. Yal na la jàmm, yal na la jàmm sonal.
Amiin.
Yàlla may la fan bu gudd, Pape, fan bu gudd, Pape, fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amin.
Ah, tey nag dañoo def suñu délégation. Ñoo ne nag foofu ñu gërëm la. Ndax gis nañu ne wax dëgg Yàlla, kër gi bu nekkee fondement béton nga ci.
Dëgg la.
Kër gi bu dee fondement béton nga ci de. Ah ndeysaan, sa dëgg dëgg dëgg, Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin Kouthia.
Tey say mbokk, say xarit, say soppe, say collègue ñoo ñëw tey di ko baaxantal. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Defal la fan bu gudd bu ànd ak wér gu yaram.
Amiin.
Ak salaam ak xéwal ak njaboot bu barkeel ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pape, wax dëgg Yàlla, xale yaa ngi noonu tey.
Amiin.
Ñoo la seet si, defal la surprise.
Ah.
Daa ne nag yàq sa programme. La bëgg nag di la ñaanal jàmm.
Ak Ndeye Faye sama jigéen.
Baye Cheikh, yàlla nga gudd fan.
Amin, amin, amin.
Yow mi yàlla nga gudd fan. Pape Cheikh, yow mi yàlla nga gudd fan. Pape Cheikh, yàlla na gudd fan. Youssou nee na yàlla nga gudd fan.
Amin.
Birane nee na yàlla nga gudd fan.
Amin.
Bouba Ndour nee na yàlla nga gudd fan.
Amin.
Ndiaga Ndour ne yàlla nga gudd fan.
Amiin, da ngay gudd fan.
Waa commercial gudd fan. Pape Cheikh, yàlla nga gudd fan.
Amin.
Il est midi ca jant ba.
Amin, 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 amin.
Jant bi fenk ànd ak yow fenk.
Amin.
Eh Pape Cheikh, yaa baax yow.
Amin.
Bilaay yaa tabe yow.
Amin.
Yàgg nga ñoo bégal.
Amin.
Xale yaa ngi noonu dañu sañse. Pape, teral xale yi. Jërëjëf Diallo Diéry, yàlla sa jàmm yàgg.
Kouthia, kontaan naa.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
May la fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amin, amin.
Yàlla defal la xéwal.
Amin.
Nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amin, amin.
Ànd ak wér, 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 ànd ak wér.
Amin, amin.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin.
Tafa ñafaade tabade kewo jigodo kewo yitiri.
Amin, amin.
Bibi alay sata gelleje mbaɗe humo ko kaadi ndiyam.
Ko gonga.
Gattudama mo gattudama wankala yoɓata wankala ñamlo.
Ko gonga.
Sa haali ko gotel.
Ko gonga.
Mbimi haali Diallo. Diallo Jeeri jettude Diallo.
Ko gonga.
Diallo Jeeri.
Ko gonga.
Jettude Diallo.
Ko gonga.
Mi juurima.
Ko gonga.
Mi weltima.
Ko gonga.
Allah suran.
Ko gonga.
Juurima.
Ko gonga.
Weltima.
Ko gonga.
Allah suran.
Ko gonga.
Juurima.
Ko gonga.
Weltima. Yo Allah suran. Diallo Jeeri, yàlla sa jàmm yàgg.
Merci Kouthia ak team bu Kouthia Show. Merci ci surprise bi. Voilà, ñoom bett nañ ma. Merci, je suis très content, je trouve même pas les mots, mais maa ngi leen di gërëm bu baax. Kouthia, meilleur humoriste de l'Afrique, Sénégal am ko muy suñu patrimoine. Ku ne xam na ni Kouthia mooy mascotte bu Télévision Futurs Médias. Donc moom ñu ngi koy gërëm bu baax. Depuis que je suis là, chaque année le 14 février nii la koy defee. Donc tey dafa baaxantal ci souhait anniversaire bi. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax. Merci en tout cas Kouthia, kontaan naa. Ndeye Faye, Gis ngeen ko fan yëpp mu ngi ànd ak Kouthia ci Kouthia Show bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Waa équipe digitale, Adja Gueye, yaayu Seynabou, je t'embrasse très fort, ma petite Maïté, ak service à valeur ajoutée bu Télévision Futurs Médias. Aïssata dañ koo lakkal ba nga xamante ni moo nekk service programme ak ñoom Boubou Ndour. Aïssata, c'est mon amour, ah voilà, maak moom dañu nobante, dañu noobante depuis très longtemps, c'est mon amour. Ñu ngi koy ndokkeel. Merci, kontaan na Aïssata, voilà, ak tous mes collègues, ah, Maymouna Gueye, Thiorombar Ndiaye Seck, Bijou Sy, Madeleine Diaw ak ki nga xamante ni mooy Yacine Sey, Awa Gaye, suma rak, ak équipe yi fi nekk yëpp. Merci en tout cas pour ces messages ak marque d'attention bi nga xamee ni am ngeen ko ci man. Midi 48 mooy doog a jot. On va retrouver ci kanam tuuti rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ah, j'embrasse Kumba, Kumba, Kumba sama doom la, Kumba bu SVA, Kumba bu service à valeur ajoutée. Ki leen jiite nag di Pape Cissé, kenn la ci man. Nant ba Sénégal mu teg ma place ba noppi itam fonk ma lool. Donc Pape Cissé, maa ngi koy béggee fu ma toll, moo jiite service à valeur ajoutée bu Télévision Futurs Médias. Et puis ces sponsors qui nous font confiance, presque émission bu ma mënti def, moo xam bu bees wala bu màgget, parce que man moom maa ngi noonu rek, ñu ngi ciy ànd vraiment avec des partenaires qui sont tellement fidèles ci sama ay émissions. Donc merci aussi ci àndandoo bi ak partenariat bi. C'est pas encore trop tard. Si vous avez envie de faire plaisir soit à votre mari ou à votre femme, moi je vous conseille ngeen dem fi nga xamante ni mooy Olfactif by Tabou Racine. Mu ngi nekk ville. Bu ngeen fa demee di ngeen fa am presque parfum yu marque yu mag yëpp, parce que ku ne xam na ni Tabou Racine mooy distributeur daanaka bu parfum yu gën a mag. En tout cas, lu ngeen mënti soxla ci univers yi may bëgg lim ci wàllu parfumerie, mën ngeen ko am fi nga xamee ni mooy Olfactif by Tabou Racine. Muy parfumerie de niche wala parfumerie artistique, muy parfumerie orientale, religieuse wala mystique wala parfumerie traditionnelle, ñoom goowee sarxataan, cuuraay gongo yu baax yooyu nga xamante ni ñun fii Sénégal dañu ko xam, mën ngeen ko am fi nga xamee ni mooy Olfactif by Tabou Racine. La dernière fois j'ai demandé, gis nga bouteille bi li muy ndaw yëpp, oud bi fi ne c'est tellement cher, bokk na ci oud yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ca Makka, Kaaba ga sax. Daanaka boo duggee ci fa mu ne, oud moo lay xeeñ. Oud boobu nag disponible na fii ci Sénégal. Bu ngeen demee fi nga xamee ni moo di Olfactif by Tabou Racine, di ngeen ko am. Lii tamit ay bantu oud la, moom la ñuy nal ba mu nekk ndox, ñu def ko oud. Alors am ngeen possibilité jënd original bi fii ci Sénégal. Donc c'est disponible en ville. Il y a aussi d'autres parfums yu classique, Nicolai, les autres grandes marques yu góor comme jigéen di jëfandikoo, mën ngeen ko am fi nga xam ne ni mooy Olfactif by Tabou Racine. Mën ngeen a woote ci 77 755 60 60, 77 755 60 60. Ñu continuer ak yéen Midi Plus bi. On va enchaîner avec la publicité dans quelques instants. Vous rappelez itam ni bu ngeen bëggee am taille fine, n'hésitez pas, mën ngeen a dem wuti li nga xamante ni mooy Chine Lady. Alors Chine Lady mooy thé bi nga xamante ni actuellement jigéen ñu bëri bu ñu bëggee am taille fine, am ventre plat naturellement, bu ñu demee fi nga xamee ni mooy Palais Bio dañu koy am. Maintenant nag, comme livraison yaa ngi fi, commande yaa ngi fi, mën ngeen commander ñu livrer leen ko. Ñu ngi may wax démb ni daanaka li desoon ci stock bi mu ngi bëgg a jeex. Donc c'est le moment ou jamais. Jigéen ñi nga xamante ni am nañu biir yu rëy, bëgg koo dindi, bëgg mu plat, mën ngeen woote ci 75 524 45 45, 75 524 45 45. Bu ko defee ngeen mën a am li nga xamante ni mooy Chine Lady. Encore une fois, merci à tous. On reçoit tellement de messages. Adja Touré, ñu ngi lay nuyu ci Saint-Valentin bi. Oulimata Diouf, ñu ngi lay nuyu. Awa Tagali moom suma jabar la, Awa mu Muntaga bu Télévision Futurs Médias, moom nag mooy sama bos, mooy sama séddoo, ñu ngi koy bégee bu baax. Mounas Ndiaye, je suis très content. Baxaw Dabrens wala Payla, noonu lañ koy woowee. Démb daanaka moo njëkk a lekk laax koñam, moo njëkk a ngénte.
Après ñëpp topp ci. Donc Baxaw, ñu ngi lay béggee bu baax. Moana moom itam suma collègue la, ñu ngi koy nuyu. Yoro Ndiaye, le grand artiste, il viendra nous voir très prochainement. Xam naa su ma paree sama noppalu, parce que fan yi nag di ngeen ma xaw a gëj a gis tuuti, dinaa noppalu quelques jours. Voilà, bu ngeen ma gisul fan yi daal, xam leen ni maa ngi am ci yu ma ne daal. Voilà, dafa am ci yeneen yu may ne à partir de demain. Voilà, xam naa ni sax sama chef yi bàyyi wuñ ma, waaye bii moom permission bi dama koy foqati. Voilà, après demande d'explication bi ngeen jàppale ma ci, soit ñu dàq ma rek wala ñu bàyyi ma fi, mais à partir de demain daal je prendrai quelques jours. Khadija Diagne, je t'embrasse très fort. Dieyna mu ngi nekk Montréal, ñu ngi koy nuyu. Soda Cinco Prestige, bëri na ci ay yére wolof yi may sol, Soda Cinco Prestige moo koy ñaw. Bërki démb, comme un hasard, Aba xam ngeen ni toj na King Fahd Palace, fa la doon amalee spectacle bi mu tuddee Amour Rire, one man show, stand-up bu exceptionnel la def. Guichet fermé, c'était rempli, c'était exceptionnel. C'est-à-dire xam naa ni fi ñu jëm ak Aba mooy Dakar Arena, incha Allah yàlla na ko suñu borom def. Keroog cadeau bi nga xamee ni jox na ma ko ci soirée bi, comme un hasard, Soda Cinco Prestige moo ko ñaw. Donc Soda, je t'embrasse, je t'embrasse très fort. Taalibe Serigne Touba bi Adama Sow mu ngi dëkk bu ñu naan Suisse. Magui sama jabar la, madame Diallo ak Amat, ñu ngi koy nuyu. Serigne Modou, ça c'est mon fils, sama jarbaat la, Serigne Modou Mbeng, ñu ngi koy béggee bu baax. Dem nag ba dëkk bu ñu naan Waalo, fekk fa waalo waalo bu mag bi Mata, Mata Style avec sa boutique, ñu ngi koy béggee bu baax. Adja Rokhaya Jaxate, yow jarul message, jarul nga may ñaanal, ndax yow xam nga man xam naa, maak yow on s'aime. Voilà, toi tu es la femme de ma vie, de ma vie. Kuy jigéen yaa ma ko gënal. Adja Rokhaya Jaxate, yaayu Henriette, yaayu Bijou, yaayu Balla ak Karim, yàlla na yàlla dëgëral la. Moom daa mel ni ku ñu seexal day ñaan rek, ay maa ngi lay ñaanal, maa ngi lay doy na nag. Yow xanaa dañ laa seexal, yow xam nga man xam naa, yow neel patak moom rek ñu gérer ñun ñaar, parce que tu es mon amour. Ah, xam naa ni mbay nga nopp sax, waaye man maay l'amour de ta vie quoi. Je parle de ma mère bien entendu, Adja Rokhaya Jaxate, yàlla na yàlla dëgëral ko. Ndey Njaay Mbetteel, Ndey Njaay mi ànd ak Xadi Baaba, suma doom la, ñu ngi koy béggee bu baax. Tata Ngone Cuun moom it suma yaay la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu itam Aïssata Sy, maa ngi koy fóon léegi nii, moo nekk service programme bu Télévision Futurs Médias. Aziz Soumaré, sama classe de guerre, maak moom la woon 2003 RTS 2S ba léegi mu ngi fii ci Télévision Futurs Médias. Dada Thiam, je t'embrasse très fort. Di nuyu tamit suma yaay Amari Ngoone Aram Mbaye di ñaax, kooku mooy Ajatu Dior Diagne, Dior Penere, Dior maa ngi koy béggee, di béggee itam sama papa Dior, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko souhaiter une bonne Saint-Valentin. Merci pour ce beau message. Suma yaay la, suma xarit la, maître Dior Diagne. Di nuyu tamit suma rakk Ndiaga Fall, borom O Vision. Adama Anouchka Ba bu iTélé, elle est tellement jolie, moom bu journalul sax da ngay am envie seetaan ko, comme li may yëg ci Sara Cissé, loolu laay yëg ci Adama Anouchka, que j'embrasse très fort. Khady Diémé, yaayu Pape Cheikh mu ndaw ci dëkk bu ñu naan Hollande. Di ndokkeel itam Alice Newman, Cheikh Fofana ak soxnaam, waa kër ajot nañ si Diop yëpp ñu ngi leen di béggee. Jaaxa Cissé maa ngi lay béggee. Fari Mangane yow it maa ngi lay béggee, kontaan naa, bien reçu ton message, bég naa lool. Et puis voilà, Koulim Dioum, merci ci ni ngeen amee cofeel. Di nuyu tamit Yaf, madame Ciss ak waa Tamboy Abdou Diassé, Awa Maron ak borom këram journaliste, ñu ngi leen di béggee. Ibou Diop Ndiaye, ça c'est mon grand frère depuis la France. Ibou Diop, bàyyi bébé Kumba, ñu ngi koy béggee bu baax ca France. Isma Ndiaye bàyyi Binet, Mama Kinelo yaayu Papito ak Birane Ndour, Mama Kinelo ñu ngi lay béggee bu baax. Waaye nag di ndokkeel bu baax Viviane Chidid, suma yaay, suma xarit, suma xol, yàlla na jàmmam yàgg. Merci en tout cas pour ce très beau cadeau. Mbëggeel gi rek doyoon na, mais cadeau bu toll nii duma ko sax wax. Maa ngi lay béggee bu baax. Di gërëm tamit ki nga xamante ni mooy Awakan bu Eva Voyage, nga xam ni dem Makka ak ñoom seen moo ñu ci doy. Donc Awakan ak équipe bu Eva Voyage yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Madame Souran, merci. Kiki bébé, ma petite Kiki, Bu King FM. Bon, nekkatul King FM parce que King FM existait tout, je pense, mais Kiki, je t'embrasse très fort, maa ngi lay béggee bu baax, Kiki bébé. Et puis di nuyu tamit Ajot Dior Fall, Maamu Picola, yaayu Awa Diallo, ça c'est ma mère, yàlla na jàmmam yàgg. Di nuyu tamit Passe-Partout, moom suma rakk la, suma xarit la, toujours dafay nekk à cheval entre RFM ak Télévision Futurs Médias, di jàpp ci liggéey bi. Càmmiñu Yacine Pouye, Yes Nice, mon éternel, on t'embrasse très fort. Penda Badji, moom it journaliste la, maa ngi koy gis ci télé bi nekk internet, damay fàtte tur bi, mais elle fait de très belles choses, jot na liggéey ak man King FM. Donc Penda Badji, taalibe Serigne Fallou, ñu ngi lay béggee bu baax. Et puis Mami Maysa mu DJ Boubs, Mami Maysa bu Pape Cheikh Diallo, merci pour ce message. Fatou Bensouda, kooku suma yaay la, mu ngi tribunal de la Haye, CPI. Tata Fatou Bensouda, gambienne la, sénégalaise la, mais elle est adorable, bokk na ci sama yaay yi nga xamante ni dañu may béggee fu ñu toll. Donc Tata Fatou Bensouda, je t'embrasse très fort, merci en tout cas pour cet amour, maa ngi la ci gërëm bu baax. Di nuyu encore sunu xarit yëpp, vraiment merci, merci et merci. On va enchaîner avec une page de pub et puis juste après on se retrouvera pour journal bi. Tey Fatou Kiné Deme lañ ci fas yéene àndal àggali Midi Plus spécial Saint-Valentin ba 14h30, pourquoi pas.